Mbokki internet Sénégal 7, saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci mbégte, contentement ak fierté, waaye saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci topp ngeen ñuy topp ci émission bu mag bi la di émission Jaljali. Ci émission Jaljali nag, du ma ci weet benn yoon, dama ciy ànd ak sama yaay, sama mag, waaye sama xarit Rama docteur Jéeg ji nga xam ne tubaarikàlla, thème bu ñu indi rek daal di koy teg ci table ji, mu daal di koy décortiquer ba sénégalais yi mën koo jariñoo. Dama leen di bàyyi ak sama yaay Rama docteur Jéeg ji, mu daal di nuyoog mbokk internet Sénégal 7 yi koy seetaan. Yaay booy, nuyu naa la.
Fay naa la, Daba Ceena.
Namm la, yaay.
Billaay, maa la raw. Yàlla xam na ne.
Sa koraay wala chameau wala di mbaa jàmm la tamit?
Waaw, chameau koraay.
Chameau koraay.
Xam nga boo ñuulee.
Waaw.
Ñuul rek.
Yaa baax.
Ñuul doo nga waral lii.
Man daal su ma ñuulee yàlla naa mel ni yow.
Waaye nuyu naa la bu baax a baax, Daba Ceena. Di la ziyaara, waaye di la jox sa wàccuwaay. Waaye yow it gis naa la, yow it nga def sa chameau bu
Man de xam nga ne dama la yow laay toppandoo rek. Man xam nga ne maa ngi ci sa ginnaaw.
Tarkal la. Nuyu naa la bu baax, ziyaar la, jox la sa wàccuwaay, waaye di nuyu mbokk internetu Sénégal 7, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay. Ñoo ngi ci suñu plateau Sénégal 7, nekk ci suñu émission Jaljali bi nga xamante ni si yéen a ko taamul seen bopp. Ramatulaay docteur Jeeg bi seen conseillère matrimonial, ñu fas yéene doxal rek ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Émission bi ngeen bëggal seen bopp, émission bi ngeen fonkal seen bopp, émission bi nga xam ne yéen a ko yëkkati ba ca kaw a kaw a kaw. Ay jaraaboot yéen waay, jaraaboot.
Waaw, jaraaboot nag, kon ni ko sama yaay waxee, waaye ci la ñuy xuus rek daal di dugg ci li nga xamante ni moom moo di thème bi. Tubaarikàlla, macha Allah nag, thème bi tey, nee naa thème yëpp dafa neex, waxtaan yëpp neex, waaye bii tey da ciy rawati. Ndax ku nekk Yàlla dalaa boole nga am sa xarit. Muy man di sama yaay Rama docteur Jeeg ji.
Dëgg la.
Ndax nee naa xarit mënta ñàkk, yaa xam ki nga juddoo dool wala ki nga màggandoo ci benn koñ, wala ki nga xamante ni Yàlla moo leen boole muy sa xarit, loo xam wax ko, lu mu xam wax la. Kii nag Yàlla da koo booleeg ak xaritam, xaritam boo xamante ne ñoo màggandoo, ñoo fowandoo, ñoo defandoo lépp. Keroog bañ ko bañuy maye xarit ba, moo ànd ak moom, moo ko gunge, moo seq ak moom lépp, ànd ak moom fépp, xamal ko léppam. Taawu xarit ba juddu. Ba mu juddoo nag, moo xarit bi, tubaarikàlla macha Allah, kontaan, ndax xam nga rek première doom.
Première doom.
Mu naan ni ko kii de mooy suñu taaw. Mu bëgg xale bi lool. Ndax sa xaritu doom sa doom la, yaa ko jur.
Dëgg la.
Xale bi di màggandoog moom, mu nekkandoog moom. Xale bi xam-xàmmee ni kii sama xaritu yaay benn bakkan la. Ndax damaa juddu fekk kook moom. Xale ba nag dem, tubaarikàlla, ba màgg nekk waxambaane mat sëkk góor.
Dëgg la.
Tubaarikàlla macha Allah, xaritu yaay jooju yar xarit bi, ànd ak yaayam ba muy xale, fekke juddu xarit bi, juddu xale ba, jël xale ba jàngal ko te jàngal ko raam, deful lu dul xale bi màgg ba majeur, muy génn ak boobu xale.
Xemmem xale bi maanaam.
Xemmam xale ba di génn ak moom.
Subhanallah.
Nekk yaayam, nekk gelam. Yal nañ Yàlla musal ci loolu.
La ilaha.
Di jéggalu ci kàddu yi. Yaay, muy thème boo xamante ni nii thème bu doy waar la.
Thème bu doy waar.
Ndax ki nga xamante ni sa xaritu nday la, sa ànd bi mu ànd ak sa yaay moo jiitu sa juddu yow. Keroog ba ngay judd, tubaarikàlla macha Allah, ci ay loxoom lañ la teg. Kooku war na ko xoolee bëtub doom.
War na ko seexlu.
War na koo seexlu. War na xam ni kii ci kanamam la juddoo. Amoo lenn looy def lu dul xale boobu màgg nga xemmem ko, ni ko maa la daan couche.
Ca couche ba la.
Sa yaay bu doon dem man la lay bàyyeel, ma lay boot. Tey nag màgg nga, kenn du la jariñoo, man sa xaritu yaay bi may génn ak yow. Yaay, lii de mooy thème bi tey.
Subhanallah, nopp dalooti na àddina daal kon.
Yàqu na.
Dañoo yàqu na. Kon dañoo fas yéene ci di dem rek di gis ay ñaawteef. Waaye Daba, yaakaar naa ne doom ji nga ànd ak ndayam ba ngeen di tuut, doom jooju war nga ko seexlu.
Wala nga yemale kook sa doom ji nga jur ci sa biir.
Wala nga yemale kook sa doom. Xam nga dangaa wax léegi man la ca couche ba la. Kon da ko daan couche, di ko woggi, di ko xemmem ba muy doon xale ba ni mu màgg. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Nañ ci Yàlla musal.
Jigéen ñi daal ñoom kon dañoo taxaw ne dootuñu rus, dootuñu yaras.
Dootuñu seexlu, duñu wàcc, seen xel du tey.
Jigéen ñi dañoo taxaw léegi ni ñun dara ferejuñ, dara ferejewuñu. Jigéen ñi kon dañoo taxaw jël ak mbonteef rek daan ni ñoo ko moomal seen bopp bool. Ah waaye lii dafa ëpp.
Dafa ñaaw, yaay.
Dafa ñaaw.
Ci dégg-dégg.
Ci dégg-dégg, ñaaw ci gis-gis. Te dañ ni chaque jour thème bu ñu taxaw, bu ñu toog ci télévision bi di ko wax rek.
Dañoo fëgg ci mbagg te muy dëgg.
Dëgg la.
Waaye lii ëpp na. Daba, lii ëpp na.
Te yaay jakat ma ngay ñaaw njort naan man sama doom ji nu mu boowee, waaye musuma présenté ni kii moom lay bëgganteel.
Nekkati mi ngi génn xaritam.
Ndakate xaritam ba ko juddulu.
Sa xaritu yaay.
Bu daan dem mu di ko dénk, ndakate xarit boobu
bu la magee 20 ans.
Te mënu koo présenté yaayam.
30 ans.
Ëpp na ko.
Nga wëlbatiku di génn ak sa xaritu yaay. Waaye gis nga Daba, àddina dafa yàqu tamit. Jigéen ñi am na ci ñoo xamante ni si duñu seen xel tey duñu wàcc, mais am na xale yu góor yi ndaw yi tamit yàqu nañu.
Yàqu nañu.
Gis nga dafa jot.
Mbooja bàyyi ko fi waxoon de, ñëpp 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 di ko xalaas ak xas ak saaga.
Waaw. Wallaahi dafa jot pour ñu wax nag ak xale yi.
Waaye doy na waar Ndax xale yi nekk ak mag ni patak moom moo leen gën a nekk ak seen moroom de.
Mais yow sa xaritu yaay, ma yaakaar ni danga koy xoole comme sa yaay. Yaay ji nga xamante ni si moo la ëmb, wasin la, nàmpal la, man pour man kooku nga koy xoole. Waaye sa xaritub yaay ngay ànd ak moom, di dem ak moom i auberge, di dem ak moom mu lay invité. Sa yaay mosoo ko présente. Yow day sa yaay liggéey na waaye yàq nga ko.
Ay dëgg la.
Sa yaay liggéey na waaye yàq na ko.
Liñ naan liggéeyu ndey biti ku rek la perte sa yaay la tooñ.
Ndax
Waaye yow yaa pertal sa yaay.
Dëgg la. Yaay pertal sa yaay, wallaay yaay pertal sa yaay. Yaay ja ba mu la jure ci farata Yàlla ak sunna Muhammad, nga ni guleet ni gëng tubaar fa kàlla macha Allah. Daba.
Natt sa bopp ba peese ko war a dem ci say moroom.
làggoo. War a indi sa yaay jabar ci biir kër gi, indil ko goro mu dégg njaak nangul comme tout le monde. Léegi nga ànd ak xaritam, di sëy ak xaritam, di sëy ak xaritam ba accro ci xarit bi, mënatoo. Yow xale safatu la. Yow xam nga mëq, xam nga siim, foo xamee mëq, fan nga xamee siim, sa xaritu yaay bii ci biir kër gi, kooku ngay àndal. Waaye xale yi nañu rus mbaa ñu yaras.
Mbaa ñuy dem ci seeni moroom.
Mbaa ñuy dem ci seeni morom.
Waaye dafa mel ni day yaay ñu jéggal ma ci kàddu yi.
Waaye ànd ak mag ba Boo àndee, boo amee jabari xale, xale boobu doo ko mënal dara, ba pare doo ko sentir.
Doo ko mënal dara. Déedéet.
Yow mag mi nga xam ne toujours ma ko fi ni leen wuraan njaakoon càppoleer yi nga xamante ni si dañoo xam mag, xam sim, xam cuu, xam caa, xam cararar. Yow dara safu la lu dul rek naa ànd kat ak mag mii. Bu ma àndee ak mag mii, waa léegi yow mag ma def la lu ne nag, mag ma def la lu ne daan ne pat.
Wallaay.
Wëlbatiku di àndaat ak sa yaay. Sa yaay xolam di tàng, xolam di jeex, mu naan sama doom ju góor ji de wax dëgg Yàlla man damaa sax tiit. Ndax fi ne boo amee doom ju góor te présenté wu la jigéen sax da ngay tiit, yaakaar ni sa doom ju góor jooju borom ñaari tur yi la.
Wallaay dëgg la.
Fekk xoolal góor piir la. Xarit bi ngay waxtaanal naan ko man de sama doom ji ma suma présenté, xarit boobu.
Mu naan la mu naan la Mu naan la bu la présenté wul santal Yàlla, léegi àdduna bi dafa tas.
Ca moom la sëgg.
Fekk moom boppam lay kàttal.
Um xale ba buntu ba mu ubbi, mbaa xam nga ni xale yooyu buntu bu ñu fëgg du ubbeeku. Buntu bu ñu fëgg du ubbeeku.
Lu tax du ubbeeku yaay?
Nu muy ubbeeku? Yow bi jaaw ko bi jaaw suuf nañ ma baal ci kàddu gi, nga sëgg ko di ko jox xale rek mu sëgg ci yow, te ak nu ne nag lay àndeek yow, nu ne ngay bëggee mu ànd kook yow.
Bu xale ba xamul nga jàngal ko.
Nu xale ba xamul nga jàngal ko, bu xamul ciw nga jàngal ko, bu xamul caa nga jàngal ko, bu xamul carararit nga jàngal ko, jàngal ko lépp tubaar fa kàlla masala ba xale ba dem ba bu takkee xale muy ab jànk xamul dara, mu indi ko ci biir kër gi. Xale boobu xamul dara, xamul dara, ndax ab jànk la, takk na ko indi na ko ci biir kër gi, xamul dara. Léegi bu xamul dara, xale boobu du la saf dara, day mel ni yow góor nga tëddal wala mu mel ni am xar. Ndax danga naan moom kii xamul, sama jabar ji xamul dara. Waaw, nu muy xamee dara? Yow ko dangaa teel a yàqu, sooy siddi teel a tàlli tubaar fa kàll, mënula toog xale bi tus, ndax mag ma jël na sa ndox ba mu set. Te mbaa xam nga ni loolu da leen di màggetal.
Wallaay dëgg la.
Gis nga xale yu góor yi nañu nekk ay nit, mag ñii di leen xëcc ci seen bopp, ñoom ñooy bees, xale yi di màgget. Entraîné nga ba dagg, yëkkati ngay weñ a weñ tubaar fa kàlla masha Allah ba wow koŋ, waaye teewul da ngay màgget. Ndax mag ma la mu mën a encaisser, xale bii mënu koo encaisser.
Léegi sa yaay Léegi-léeg de sa yaay pare présenté la xaritam ni ko kii sama doom la. Xarit ba sigg ca kaw ni jàkk di la xool noonu, waa kii doomam ji gën a boo.
Waaw.
Fekk moom xooleewu ko bëtu doom.
Waaw.
Ma ngi koy xoolee ne da koo xemmem.
Wallaay.
Mu nekk lu bari rama ci réew mi léegi.
Bari na.
Keroog da ngeen ni jikko yee yàqu, jikko yi yàqu nañ.
Wallahi, jikko yi yàqu.
Waaye xale yu ndaw yi tamit yàqu nañ. Ndax yow bu fekkente ni sa xaritub yaay la idi sax nga war koo ba fa nag.
Dëgg dëgg.
Ne ko nag yow yaag sama yaay yéenay ànd, sa xaritam nga. Man ci sa kanam laa juddoo. Wax la loo xamante ni nii boo lëggatee dootoo ko defete, war a ma yedd la ba changé sa jikko. Waaye danga naan am siiw. Ba pare nag am na ñoo xamante ni dañoo texet. Dama am sama xarit, su may liggéey fa laa yóbbu sama doom ji. Koo xamante ne da ngeen a xaritoo rek, bokku leen ci Adama ak Awa. Bari na fi sax, ndax nee nañ xarit dina gën doomu nday.
Waaw.
Day am.
Day am.
Yàlla Su may liggéey dey, sama xarit bi laa jox sama doom mu téyel ma ko.
am na xarit yu gën sax mbokk.
Waa nga jox ko sa doom mu téye ko, fekk ma ngay yàq sa doom. Te yow doo ko yëg. Wala mu def ci moom loo xamante ne xale bi dootul jariñ kenn. Nit ñi tamit Rama nañuy bàyyi xel ci xale yi.
Wallahi.
Te seeni xel di ñaaw tuuti. Bàyyi dal xel gu ëpp gi.
Gis nga ku sa xel dul ñaaw, yaag bàyyi ma yéen a yem. Nit day foog, nit day xalaat. Bés bu Yàlla sàkk nga dégg problème boo xamante ni si mosoo koo dégg.
Wallaay.
Yow kii sama xarit la. Xaaral ma bàyyi ko sama doom. Ma ngay raxas sama doom. Ma ngay couche sama doom.
Est-ce que ni mu nekkee sa doom xam nga ko?
Danga koo xam. Xamoo ko? Mi ngi mel ni barki Dembo Njaay ki ñu doon wax naan dafa jël jabari doomi jiitleem di tëdde kenn ki, kenn ki mu koy naanal man yoom ba xale ba feebar. Moo tax jigéen nay foog, jigéen nay sóoraale. Yow kii sama borom kër la, jël naa ko bàyyi ko sama njaboot, dem di daani doole pour bu ma ñëwee lu ma am ñu bokk man ak moom, ñu bokk ak suñu njaboot. Mu jël ko mag ki di tëddee, jël xale bu ndaw bi di ko saxal sakaraam, xale bi di ko suse, bu daanoo ci kawam, xale bi daal di koy naan. Mu dem ba am infection.
Yal nañ Yàlla musal ci loolu yaay, mu dem ba am infection.
Mu am dem ba am infection. Ne moo tax man la jikko yi ñoo yàqu.
Moo tax émission bi am na solo.
Nit ki da ngay foog. Nit ki da ngay foog. Nit ki da ngay sóoraale. Waaye boo du sóoraale dara, doon am naxanum. Lu ñëw rek nga ni ah man de loolu fooguma ko woon. Te nag bari na jigéen ñu tëxet ah.
Déggoo, moo tax man la émission yi day am solo pour nit ñi di xam.
Am nañu tëxet.
Ndax léeg-léeg nga wax thème boo xamante ne dañ naan waa loolu am na. Waaye bu defoo ko. Waaye bul weddi ni am na.
Bu ko weddi. Wallaay bu ko weddi.
Am na yu gën a garaaw yooyu yu ne fi. Ñu koy nëpp nëppalal di ci teg seen tànk. Ñaata góor yaay ñoo fi violé ay xale yu ndaw. Ñu nëpp nëppal ko bàyyi mu sedd.
Booba laa ci gën a bañ, nëpp nëppal.
Bàyyi mu sedd.
Violé gone nga nëpp nëppal ko.
Bàyyi mu sedd. Ñaata mag ñoo fi yàq xale. Ñu nëpp nëppal ko bàyyi mu sedd. Waaye ñaata bàyyi fi yàq seeni doom.
Ñu nëpp nëppal.
Ñaata nijaay fi yàq seeni jarbaat.
Wallahi azim.
Muy lu baree baree bare loo xamante ni mi ngi ci réew mi. Nit ñi di ko nëpp nëppal. Waaye xam nga ni kii dem di génn ak xaritum doomam. Xaritam doomam.
Dëgg la.
Di génn ak moom dema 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 dem ba xale boobu mënut koo bàyyi ndax ak roonu ci xaritu yaay ji.
Xoolal loolu.
Xaritu yaay jee ko gën a lu mënti am ci àdduna.
Xoolal loolu.
Muy dem ca néegam mu mel ni jëkkëram.
Wallahi.
Su ko neexee fanaan fa, su ko neexee yendu fa, di fa tëdd, di fa def lépp, mu koy fóotal ay yéreem nag. Utal ko fa bataa di ko rangeleel, mu dem ba mel ni borom këram.
Ndaw si moo ñàkk jom.
Tabon.
Ndaw si moo ñàkk jom. Ndaw si bu xalaatee xale ba ba mu juddoo ñu leewu ko jox ko ko. Ndaw si bu xalaatee xale ba ba ñu koy ngénte mu ànd ak ndeyam xotti ji ñëw. Ndaw si bu xalaatee bi xale bi di doon neppent, di raam, di daw, di jàng dox, di ñëw di ko laxasu.
Di jàng raam ak a
Loolu lépp xalaatu ko. Xale bi di màgg xelam dina ci moom, xale bi di màgg xelam dina ci moom, ba xale bi tubaar fa kàll. Mu wëlbatiku ànd ak xale boobu, jël awra xale bu ndaw boobu mu doon kuus di ko woggi. Tey jii mu koy pénétrer di ànd ak moom. Kii moo ñàkk jom.
Tabon.
Kii moo bon. Kii du rus. Wallahi du rus.
Te xale bi daa dem ba sonn wax ko xaritam yaay.
Te bari na ci. Te mbaa xam nga ne bari na ci. Xale bi dafa dem ba sonn wax ko ab xaritam.
Wax ko ab xaritam.
Sonnagul.
Xaritam boobu nag moo dem wax ko keneen, liñ naan koo waxal mu waxatu, mu waxal, mu wax ak xaritam.
Mu wax ak keneen. Koo waxal.
Mu ne ko man kii comme sama jabar, man bugguma jabar, bugguma takk. Xale yu xale am na xale yoo xam ne ñu ngi fi de war a mën a takk jabar.
Doon ay waxambaane yor lu ñu takkee jabar, waaye dañoo parewul sax pour takk jabar.
Wallaahi, léeg-léeg Waa kii lan moo tax takkul jabar?
ndax la ñuy dundaleen gënal jabar. Xam na ko.
Fekk mi ngi yor ab diriyankeem ci ruqam. Diriyanke yi yaa xayti mu laa na bàyyi leen xale yu ndaw yi ñu seeti seeni maas. Gis nga sëy yu ci bari daba di tas, am na lu ci bari loo xam ni lii cause bi mi ngi ci biir.
Dëgg la.
Wallahi azim, dangay nekk làq sa jongama, di fanaanoog moom, di yendoog moom.
Wallaahi.
Sa ndey ni la dangay takk jabar, ngay dindi tuuma, daa di takk jabar indi, yaay kat kii laa bëgg, wala mu takkal la sa doomi nijaay indi, nga bàyyi ko ci biir kër gi. Safu la dara, comme li may wax léegi, safu la dara. Yow da ngaa takk rek ngir Yàlla ak Ak mbokk, ngir Yàlla ak sa yaay ji kat naa ko satisfaire, ndax comme mooy sama yaay.
Ak mbokk.
Waaye maa ngi làq sama diriyanke.
Waaye su ma ko takkee sama jabar yaay lay doon wala Man ki ma bëgg maa ngi ko làq fee.
Sama jabar yaay. Barki Dembo Njaay am na ci ku ma ni man daf ni ma dama am jabar, dama am jëkkër nekkoon fii Ndakaaru, sama jëkkër nekk ci village yi, ñëw fii di liggéey si. Bi mu ñëwee takk ma, daal di ma yóbbu ci village yi, yóbbu ma ci sama yaay, ci yaayam. Ma nekk fa ci yaayam di sëy, di muñ, di góorgóorlu te Yàlla tax. Moom bu ma ko gisee benn yoon laa koy gis ci weer bi, wala sax dina toog 2 mois du ma ko gis, wala 3 mois. Lu mu am la may yónnee, lu mu amul du ma ko yónnee. Ndekete moom mi ngi làq fi ab diriyankeem. Moom daal namul dara. Moom xale bi bu góor bi namul dara. Léegi jël jabar ji nag yóbbu ca village ba, muy root ci teen yi, di wëgg, di togg, di yàq, nekk jabar yaay. Yow nga nekk fii.
Di def li la saf.
Fii di def li la saf. Te bari na ci, wallaahi bari na fi.
Ak amu fee bari.
Bari na fi de.
Bu baax.
Bari na fi bu baax a baax a baax. Kon nañu seetaat jikko yi daba, jikko yi yàqu na.
Yàqu na.
Xale yooyu ñuy takk tey, ñu ngi ñëw ci docteur yu jeeg gi, jaay ma sër, jaay ma fer, jaay ma cuuraay, jaay ma nangam, jaay ma nangam. Yii yaa booy, damaa bëgg a régler, damaa bëgg a téye sama jëkkër, damaa bëgg wax dëgg Yàlla lépp loo xamante ne si jigéen juy sëy daf koy def, man dama koo bëgg a def pour téye sama jëkkër.
Dëgg la.
Ma digal la ni la defal nangam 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 nangam. Xale yooyu ñi ngi ci dem nañ ba dee, waaye diriyanke yi nga xamante ni si ñoo leen ëpp fop bii.
Wallaay.
Yor nañ bii.
Di leen ko jënd.
Tubaar fa kàlla, macha Allah, set nañu, dañuy defar seen bopp ba mel ni xale. Fii la xewe, dañuy defar seen kanam ba mu ne képp, ñooy gën a seere xale, ñooy gën a fere xale, ba pare ni niib sa jëkkër téye, di ànd ak sa jëkkër, di ko jox xaalis, di ko dugal foo xamante ni si yow mësoo ko xalaat.
Wallaahi.
Xale yi nañ delloo siwaat seen xel. Bëy day ànd ak moroomi bëyam.
Moytulee ànd ak cere.
Bu moytuwul rek ànd ak cere. Youssou Ndour woy na ko ak a mën a woy.
Maa la ko Wallaay dëgg la.
Bëy day ànd ak moroomi bëyam, xale ca xale ya, mag ña ca mag ña.
Yaay, damaa gis Damaa gis koo xamante ni village la jógee.
Te muy dëgg.
Ndeysaan, yaayam xaw a sonn lool, mu xaw a dëgër ci seeni côté. Mu jóge fa ñëw di jaay ndox.
Ndeysaan.
Léeg-léeg nga gis ñu naan ay booy ak ñenn ñi, ndax booy tubaarikàlla macha Allah lu baax la. Ndax kooku day daan dooleem ci ni mu ko mën a amee, waaye mu dem jaay ndoxam ba mu neex ko, macha Allah, nekk booy dem ba yëg boppam, ba commencé am as wecc tam. Benn jeeg fokk ni ko foqat, lu mu liggéey di ko jox, yónneetul ndeyam. Te coono bu yaayam sonnoon moo tax mu bàyyi jóge dëkk ba ñëw di daan dooleem fii.
Ndeysaan. Wallaahi.
Di jaay ndaamaraas ak ndox ak di fabeereek ni moom bañul benn liggéey.
Ndeysaan.
Kamuy fabeereel ca biir kër ga di ko liggéeyal, xemmam ko, sang ko ba mu set, téye ko ca biir kër ga di ko jëkkëroo. Yaay, li ñu war a wax bari na.
Wallaahi li ñu war a wax bari na.
Ah.
Li ñu war a wax bari na.
Ba kooku ta abandonné ndeyam, abandonné baayam, abandonné ay rakkam, te moo nekkoon seen loxo di leen jàppale.
nekk Nekk ak njaati gémba ca biir kër ga.
Nekk ak njaati gi ba ca biir kër ga. Te fii la amee, kon ni nga waxee léegi ni ma fii la xewe.
Waaw.
Loolu fii la amee.
Waa yow léegi.
Ci sunu biir réew.
Waa yow léegi.
Mënoon nga koo bare kay la mu yónnee ndeyam mu di ko yónnee.
Dëgg la.
Gannaaw yow naan nga xelam. Li naan use nañ sa xel. Gannaaw yow naan nga xelam. Yóbbu xolam. Ba képp ku mu bëggoon sax bëggatu la. Yow mi njaati géem mu ne ci biir kër gi. Doon baleeg di febeere. Doon jardinier ca biir kër ga. Waa léegi yow moom def nekkatul loolu lépp, yow sang nga ko ba mu set, solal ko yére yu baax tarkal. Waaye la mu daan yónnee ndeyam as tuut ba ko mu ko yónnee.
Déedéet, moom moo koy jëfandikoo ba pare ni ko liggéey bi ngay liggéey tubaarikàlla doo ko arrêté, bu liggéeyee ba pare tubaarikàlla bu jël dooleem. Ndax xam nga ne xale yi dëkk ba fawuñu.
Dëgg la.
Bu ñu ñëwee dañuy am seen doole. Te it yàquwuñu.
Ndeysaan, wallaay yàquwuñu.
Boo leen gisee xam ne ñuy jom la ñuy liggéeyee.
Te xale bu ci xamul dara nag ba dugg ci mag ñi.
Dootoo leen
ba ñu ritambalal la ba bàyyi. Yàlla mi ma tim xam na ni dootoo soxla leen.
Ñu ngi ni.
Xam nga ni nga jógee, xam nga ni nga jógee village ñëw di liggéey si te Yàlla rek tax.
Wallaay.
Yàlla kese ak sa ndey ak sa baay tubaar fakal. Fas yéene dajale dara am loo yor. Sab njaati ga jël la. Di la jabaroo, di la jabaroo, di la jabaroo ba yow ci sa jëmmi bopp soxlaatoo dara. Bëggatoo dara. Yow daal moom bu la dàqee sax nga lal ba sang ca biti. Ni ko dew ma fenn, du ma bouger mètre.
Fii laay toog.
Fii laay toog. Ndax la nga ko tàmmal. Ay waay, àddina yàqu na. Ay waay, nañ delloo si xel.
Seexlootunu dara de.
Ay waay, réew mi ma wax dama ni leen réew mi tubaar fakàlla macha allah, réewum jullit la. Réew mi réewum jullit la.
Est-ce que xam nañ ni réewum jullit la yaay?
Ay waay, réew mi réewum jullit la waaye. Nañu dimbali te Yàlla tax.
Waaw, ñu
dimbali xale yi te Yàlla tax.
Wallaay.
Waaye xale yi mag mu leen ci iri bañ leen. Waaye xale yi dañuy dem ci salle de jeux yi ñoom it di yëkkati weñ yi.
Nga am ci tablette chocolat yi.
Waa am tablette chocolat. Léegi bu ko defee mag ñi léegi mag moo gis muy wiikar wiikar sol blouson naan ni naan dafa bëgg a doon xale damay def sport. Tubaar fa kàlla macha allah, am na ñoo xam ne nag dañuy jóg rek pour def sport. Waaye am na ñoo xamante ne si xale yi la ñuy wër, xale yi la ñuy xool.
Yaay booy.
Boo ci gisee mag mu naan nii di la lonk ak di kii ak di defi façon, dawal ca ba ngay am.
Defu ko ci sago.
Defu ko ci sagoom, dawal ca ba ngay ami tànk. Sinon dangay accro te dootoo ca mën a
Yaay booy, ba bàyyi la nga daal di tàggatoo ak mbokki internet Sénégal 7 yi lay seetaan, tàggatoo bu dul jeex ndax daa mel ni suñu waxtu daf ñoo dab.
Ah waaye suñu waxtu waruñu woon a dab nag, daf ñoo waroon a bàyyi rek ñu birale àndandoog nit ñi tubaar fakàlla macha allah, parce que émission bi ci boppam xale yi dañ koo bëgg. Waa di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni nag lépp loo xamante ni si wax nañ ko fi te mu laal nit rek, ñoo ngi jéggalu bu baax a baax. Bëgg rek Sénégal gi tegu ci siraatal mustaqim, bëgg rek ñëpp jub tey jubal, bëgg mag ñi delloo si seeni xel, bëgg xale yi aussi delloo si seeni xel, ndax xale yu ndaw yi wax dëgg Yàlla yàqu nañu, ñi ngi yàqu. Te kenn yàqu leen nag ku dul jigéen ñi. Jigéen ñi yéen ñi yàq xale yu ndaw yi, arrêté leen.
Te bàyyi.
S'il te plaît, te bàyyi xale yi, dem leen ca mag ña. Daqaar du saf ñaari yoon.
Maa la ko wax.
Sant leen bu baax a baax, di leen gërëm, waaye di leen joxaat dig daje ba beneen émission ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam incha allah. Waaye nag di sant bu baax sama goro Abdou Gueye, chéri Nasira, Abdou Faye, Lati Faye jigé Yaasin, maa ngi lay nuyu di la ziara, di la wax ni tey jii moo ma defal ni sañseel ma. Comme Nasira daf maa habillé bee passé, moom it mu daane maa roof yàqul jën, ma ne damay def ba mu baax.
Macha allah.
Yal na la Yàlla defal jàmm ci barke yonent bi, te bàyyi la ak Nasira, bàyyi la ak Njéeme, bàyyi la ak ñëpp ci barke yonent bi.
Sama jëkkër ji dee ko yaatal nag.
Waaw.
Ndax jëkkër ju baax nga tubaarkàlla, di jëkkëru njëkkante.
Dëgg la.
Dee yaatal yu baax yi.
Waaw.
Ndax xam nga ni sama yaay fi toog ak doomam ak rakkam xaritam.
Jëkkëri njëkkante la.
Waaw kay, del yaatal ci tissu.
Te njëkk nañ ci.
Comme ça ñuy ñaw, man may ñaw manit ah dee ko yaatal.
Waaw waaw, incha allah.
Waaw kay, lii lañ leen indiloon tey ci émission Jaljali, tubaarikàlla macha allah. Ah, j'espère que ni nag thème bi tubaarikàlla di ngeen ko xool daal di toj yax bi, ndaxte léeg-léeg commentaire nga bu ñu waxtaanee wax ji rek day mel ni ñoom la ñuy waxal. Kon lii lañ leen indiloon tey ci émission Jaljali. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.